Li si yéenekaay yi, ñu ànd si ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur fësale nataalu président Macky Sall, bind ca wet ga "Macky la faim politique". Faim di tekki xiif ci français, xiif politique taq ca ripp, donte yëgla ne ñàkk bokkam ci jongante paluk njiitu réew 25 février 2024. Ci yéenekaay bi ba tey di Observateur, ay xeltukat ci wàllu politique di ci ñëwaat nag ci intérêt bi mu am moom président Sall ci des ba tey ci arène politique bi ginnaaw palais ba. Palais ba nag ak 12 at yemu fa def ak réalisation yu takku, rawatina ci wàllu jumtukaay, waraloon sargal gu rëy gu ko Souleymane Ndiaye ak partem S2D doon sargal ci Esplanade Grand Théâtre. Foo sànni mbàtt mu takk. Source aané mobilisation double XL Souleymane Ndiaye def ngir delloo njugal président Macky Sall. Moom sëñ Ndiaye ci yéenekaay bi di ci wax ne liggéey.
Dafa mel ni bi lépp revue de presse bu démb bale woon, Abdou Thiam dafa daal di juum. Ñu daal di dem si bu tey bi, su fekkee ni yemb na, ànd si ba tey ak El Hadj Assane Gueye.
Woteem palug njiitu réew 25 ci weeru février 2024, Ousmane Sonko, ay àndam, ay soppeem, ña fare ak moom fas ko yéene ngemb ne seenam mbër 30 fan ci weeru décembre 2024. Yéene kaay bi di Réew Mi moo xëy xamal ñu ko. Yéene kaay bi teg ca ni jot na moom Ousmane Sonko ci Conseil constitutionnel convocation ngir tirage bi ñuy amal ñeel nanuy toppalante dossier candidat yi ci wàllu wàññum seeni parrainage. Docteur Cheikh Tidiane Dièye nag, yéene kaay bi ne mooy candidat de substitution bi, maanaam mbërëg weccee gi bu fekkoon ni mbër mu mag mi daa mënut a dem. Benn Bokk Yaakaar moom, ku topp kàddu yi Abdoulaye Diouf Sarr, coordonnateur des cadres APR, ci yéenekaay bi di Point Actu, di nga xam ne ñoom Benno Bokk Yaakaar amuñu mbërum weccee, benn mbër la ñu am, Amadou Ba. Abdoulaye Diouf Sarr ci yéenekaay bi ne moom Amadou Ba am na qualité yépp ngir doon capitaine bu xereñ ca nag mooy mbërëb mbooloom ñi taxaw ci réew mi ngir Sénégal yoonu émergence gi mu tegu mu des ca. Abdoulaye Diouf Sarr wax it ci FONSIS gi nu ko dénk, mu ne at mu amul fenn lañ def, ndax mooy at mi ñu def deuxième meilleur résultat 10 at a ngi. Mbër yi taxaw yépp nag ci géew bi ngir làmbi 2024. Observateur ne yéenekaay bi di Enquête yépp xëy yéemu ci seenub lim record la Enquête wax, di lim bu fi mësul am, lu jege 95 ñu joxe dossier di xaar. Yéenekaay bi njort nag ak bari waaye lim bi faw ay doublon, maanaam ku pare ne ñaar ba lu ko ëpp ci candidat. Conseil constitutionnel bi dandalaat as lëf nag app bi jëm ci tàmbali gi mu waroon tàmbali tirage bi nanuy toppalante dossier candidat yi ngir wàññi ak seeni parrain. Tribune xëy na ñoom kilifa yi, sept sages yu Conseil constitutionnel danoo jalgati yoon. Yéenekaay bi dafa laaj ci ana lu waral jalgati gi. Dañuy des ak mbëri yëgul yëpp ngir jiite Sénégal. Maître Moussa Diop ca la moom ab diire ngi mu ne ci kaso bi, moom mi jiite woon jamono Dakar Dem Dikk. Maître Diop ci biir kaso ba mu ne nag la jël xalimaam bind bâtonnier bu Paris, ndax moom avocat la bu ne ca boobee barreau bu Paris. Source a ñëwaat ci bataaxal beeg li ko waral. La mu ci jublu mooy di fàttali ne procureur général près cour d'appel bu Ndakaaru moo waroon yore dossier am bu nu sukkandikoo ci accord yi lënkale barreau bu Paris ak Ndakaaru. Sàkku na ci njiital barreau bu Paris mu bind naatangoom bu ci Ndakaaru ngir kon ñu wàccoo ki droit am. Fàttali it moom maître Moussa Diop kaaw Juan Branco ca loolee ne accord réciprocité mu ne moo waraloon ñu libéré ko. État bu Sénégal moom ci fan yu néew fas yéene libéré yoon yi askan wi jaar ngir dugg si Ndakaaru, rawatina waa banlieue ak BRT bi ginnaaw TER bi. Bis bi Le Jour tuddewaat BRT bi bretelle rapide pour le transport. 14 ci weeru janvier lañu koy dalloo ñu ne ci njiital président Macky Sall. Waaye démb premier ministre Amadou Ba moo jiite xew wi jëmoon ci BRT en scène. Yéene kaay bi jàppe ko xewum test ci wàllum bayre ngir moom. Bés bi Le Jour teg ca ci boobee transport bu nar a gën a yaatu ci Ndakaaru, Dakar Dem Dikk gi dalloo yeneen 370 bus. Le Soleil ne ko waaw, seen parc woto ñoom Dakar Dem Dikk gën na yokku 370 bus yeneen. Le Quotidien xëy njàng mu kawe meeg fac lettres sciences humaines bi fas yéene ubbi waati buntam 3 fan ci weeru janvier ngir étudiants yi jàng si ci lu nuy teew ci classe ya. Waaye kudd ba tey moom yore seen dëkkuwaay ak lekkin dafa tëjee, waral yéenekaay bi njort seen ubbiwaat googee taq suuf. At mii di jeex ci boppam nag 2023, le Sud Quotidien moom gis ne moo taxoon suuf, wala boog ci gàttal at mu neexul la woon 2023, une année pas si gaie, ak mbëkk mi ñu ne bakkan yu bari yi ci rot, accident yi ci tali bi, marché yi lakk, naka noonu it ay trafic drogue ak yeneen. Ñu seddal xol yi, defal xol yeeg pàttaliku ku tedd feesoon lool ci xol yi, rawat na yu ndongo yeeg tout tànk yi, Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasoul radiyallahu taala anhu. Direct News ne 16 xaat bi mu làqoog léegi moom ku tedd ki boroom su weesoo lislaam beeg ndonu lu mag li fi cheikh bi ba amuma leneen lu ma yitteel. Moom ku tedd ki daa wax it: "Dénk leen ma gune yi, ma def ci ñoom la cheikh bu mag bi defoon ci mag ñi." Yéene kaay bi Direct News ñëwaat ci seede yu rafet ca daw yaram yu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké def ci moom Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasoul. Ba tey ci wàllu pàttaliku gi, atum 2002, yéene kaay bi ne Serigne Saliou Mbacké taax mu mag la jëndoon ca Taverny ca France ak koppar yu takku ngir dalal ci taalibe yi, ci gàttal jullit yépp. Xel ko mit ak liggéey bu mag bi mu fa baak daara yi mu ngi ci yéenekaay bi. Ñuy ñaan rek suñu borom fayal ñu ko taxawaayam bu rafet ci diine l'islam ca taas ñu ci barkeem.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.